Xam ne mi ngi waaj a ñëw, mu di Coumba Gawlo, dana déposer candidature présidentielle sur les élections 2024, inchallah, ici au Sénégal.
Kumba Gawlo man la. Xanaa pour ñu jox ko Sodaab la wala.
Parce que macha Allah nag, bu laajte président mun naa ne de kooku président du monde yëpp ñu ci togalu dina koy compter de, yënga loolu.
Mais Marème Faye Sall poids lourd la ci élection présidentielle.
Marème Faye Ah, Marème Faye Sall,
Waa déet, moom mii sax xam nga lii moo koy wax, Kumba Gawlo waxu ko.
Ah, kan en tant que communicatrice bi man ngay waxal de, Adji Mass.
Yow mii.
Waaw.
Ñëwal ma ci cas bi waaye.
Foofu moom.
Yow yaay communicatrice su Kumba Gawlo yow.
Ah, la grande diva, nii la demee.
Kumba Gawlo demagul fenn, tànn la yow mu cuune mii.
Man moom bu ma waxee rek xamal ni am na. De toute façon nag du ma weddi, du ma dellu ginnaaw, du ma ragal.
Yow kay loolu moo wane ni kon boo leen ñëwee doo leen def si réew mi dara, parce que Adji Mass, yow moom bu ñu gañe woon doo ministre, doo député. Li ma waxoon Coura Macky laa lay wax.
Wax nga dëgg.
Boo demoon tey nekk député comme Coura Macky ngay jël relève rek yow.
Lal waaw, parce que man ku ma kee may daaneel, yaa ngi wax ku may daaneel, musuma toog ñaari fan di estati ko moom rek laa bëgg.
Adji Mass, ñëwal ma ci cas bi.
Non
Kaa bi nag nee naa ko ah.
So Marème Faye Sall, sénégalais yi bëgg nañu ko.
Sénégalais yi bëgg nañ ko, xam la moo tax vrai sénégalaise la, moo ko woggami ci betuwaar.
Vrai sénégalaise la.
Nee naa ko dama balaa may ñëw ci Marème Faye Sall, dama ñëw ci sama nag kuy xalam di jajaay barke ba yaay borom sama waa ji laay ñëw.
Mais cas bi du Coumba Gawlo, dimbale ma rek.
Ah waaw, du moom waaw.
déedéet, bàyyi ko muy jàllale candidat bi.
Non, man bëgguma ñu jël kii bi yóbbu ko ci Coumba quoi. Coumba waaw, déclaré bu Coumba bu naree bokk dina def déclaration sénégalais yi.
Kumba waxu ko loolu sax, waxu ko.
Non si loolu dañ koy def.
Non, mais mooy ay cof la, ay cof sànni ku dimbali réew mu tollu Sénégal, ay cof sànni taxul nga doon président wala président.
Déet, kii la yónni di essayer pour bu baaxee moom mu ñëw.
Waaw. Non, ñi bëgg a bokk ñëpp, dimbali, ñi bëgg a bokk ñëpp taxaw nañ ci télé bi wala ñu taxaw jàkkaarloo sénégalais yi ne leen man ba.
Kii la yónni pour mu essayer. Ma wax la dara nag, loo dégg ñu ñii ñëw yëpp di nekk candidat la jël ñu genre yi lañ daan yónni ñu di ko xeeb ba ñu ñëwal seen bopp.
D'accord.
Noonu lay demee de.
Marème Faye Sall poids lourd la ci Benno Bokk Yaakaar, doon seen candidat.
Marème Faye Sall, très sincèrement, bu nekkee candidature ci Benno Bokk Yaakaar, man je suis fière.
Est-ce que choix bu baax la?
Soit bu baax la, si, parce que y a toujours un grand homme, y a toujours une grande dame qui est devant, derrière lui.
Ay waa ji, Adji Mass mi naa fekk piir a ngi toog. Ay waa ji, naa fekk la de.
Où est le problème? Tu as, pardon, tu as vu lu ma waxati?
Oui, Jimbori nee na gëmoo li ngay wax sax.
Daf ma namati, maa ko raw.
Billaahi.
Nee na gëmoo li ngay wax.
Adduna bi usage de faux moo fi daw.
Ah, Adji Mass, li ngay nii ñun sa xalaat la ñuy caaxaan de,
J'en ai marre.
Non, waxal li nga waxoon, waxal li nga waxoon.
wax ñu sa xalaat.
Sama xalaat laay wax.
Munoo ko déedéet déedéet déedéet, continuer li nga
Waaw.
Marème Faye Sall, elle est la mère de la nation.
njëkkoon wax. Ah,
Et c'est très normal mu déposer candidature élection 2023 24 pour mu nekk présidente.
moo tax mu war a yónni ay doomam nag.
C'est day am dara.
Est-ce que bu demee dina am dara?
Xam la moo tax? Parce que dafa jëriñ li nga xamante ni moo di Sénégal. Ndax boo xoolee fondation service le Sénégal bi, ñaata doomu aadama la dimbali? Chômage bi ñaata yoon la ko fi wàññi? Macha Allah, ñaata financement la def ak jigéen ñi? Ñaata projet la teg ak jigéen ñi? Marème Faye Sall di macha Allah dafa participer ci développement li nga xamante ni moom moo di réew mi. En plus vrai vrai véritable sénégalaise. Léegi il faut que mu recevoir ma mun koo wax axe bi muy jaar, comprendre nga, pour ñu mën a xool nan lay def ba am
Ah,
Mais frustration du am est-ce que au sein de l'APR wala Benno Bokk Yaakaar, parce que ñi fa nekk ñëpp ci ay ténor, ñu mën leen investir, romb leen investir.
élection. Maam loolu est-ce que Marème Faye ko wax sax? Man bala maa dem diffamation ñu may tëj sax, waxal lu leer ba xam. Ah, Jimbori,
kii du la wax fu muy jële ay source.
Wax dëgg Yàlla, mais yow jàppal ni bu bokkoon.
Boo mënee nga wuyu comme nee nga dalay recevoir nga wan ko dëkk bi.
Mais Adji Mass moom am na ñeneen kilifa yu fa nekk, lu tax le choix de Marème Faye Sall?
ah, xam nga nag wax dëgg Yàlla.
Te réew mi ñu ngi koy ngurum ngurumee de naan son excellence investir na ki nga xam ne moo di Marème Faye Sall.
Waaw, baal mu dem déglu ko.
Ah, est-ce que am naa ci wàll? Est-ce que Marème ma ko wax ba pare?
Xoolal, wuyul kii yi bu ma xool.
Xam nga
Yaa ngi ne bu ma ko laaj man wuyul waaw.
Marème ma ko wax, damay laaj.
Adji Mass, tontu li ma la wax.
Dalaa laaj.
Waaw, Marème bu fekkee
Yow dugg nga si sànq ba naan normal na nga bëgg a dellu ginnaaw.
Yow développé nga ci, yow déjà développé nga yow.
Li ma ko wax nii moo tax mu bëgg a dellu ginnaaw de, naan ko naa fekk dëgg nga.
Kenn du la tëj, développé nga ay kii.
kenn du ma tëj, bugguma ku ma tëj de, ndax
Adji Mass kii defar si waxal.
Ku lay tëj?
lépp dañ ko kon xaaral ba ñaan ko ci njëkk natu fa bëgg njëkk bala maa wax. Bugguma dem ca ni ma suun nu mu siin, bugguma faa dem.
Jimbori kii dafa ragal li muy wax. Jimbori, Marème Faye Sall mi ñu
Waaw, waxal. Non, dama ragal,
Non, moom nee na loolu jaar na yoon, loolu la wax.
dama ragal.
wax na ko ba pare.
Loolu waaw, loolu la nee nga
Waaw, daa delluwaat.
Wa Jimbori waxal na ma ko, Jimbori waxal na ma ko, nee na loolu jaar na yoon.
loolu jaar na yoon.
Déglu leen Jimbori, nan ko déglu.
D'accord. Jimbori, élection yi mi ngi ñëw, ku nekk di de di
Non, ko yabaate
Kenn du ma saraxe.
wone sa di ku nekk di wone que ni man candidat la, ñi naan ay candidat lañ. Gis nañ ci réseau yi, gis nañ ci site internet yi, ñu bëri génn di wax que ni Benno Bokk Yaakaar mën nañ investir ki nga xam ne moo di Marème Faye Sall.
waaw.
Boo déggee loolu wala nga gis ko yow, lan nga si xam?
Non, xam nga Marème Faye moom jigéen bu baax la. Te boo waxee jigéen bu baax la mooy topp bi mu topp jëkkëram. Jigéen bu toppee jëkkëram rek ku baax la. Mais xam nga tey nit yi dañuy wax ne waaw diw dafa moo faj diw, moo financé, moo def lii, jàppale na diw ak nangam nangam. Yaa ngi dégg? Xam nga Marème Faye joxuñu ko réew.
Waaw, c'est vrai.
Am na wala amul? Te Marème Faye liggéeyut, dafa liggéey.
Déedéet.
Semeur la comme Adji Mass rek.
Ah, mi ngi may duggati nag, mi ngi may duggati nag.
Soxna njiitu réew mi la rek quoi.
Waa déedéet, mais man xam nga man lan laa gëm man. Booy financé dafa war a fekk yow nga am poste boo xam ne dafa ngay jëlee xaalis. Parce que ñun gis nañ, est-ce que xam nga madame Elisabeth Diouf dafa amoon fondation bu tudd fondation Solidarité Partage. Tëgg na fi Manga Tubaabu Joor, tëgg Tyson Moustapha Gueye di ci génnee ay xaalis. Yaa ngi dégg? Mais xam nga tey ñun dañoo baaxoo toog benn ruq rek di wax diw ko baax la parce que mi ngi financé. Réew mi ñoo war a jóge ci yooyu. Am na wala amul?
Waaw.
Gis nga réew mi dafa yàgg ci ruq bi mu dugg te génnu ci. Parce que tey Benno Bokk Yaakaar, man gëwuma ni li ñu wax noonu ne dañuy financé Marème Faye loolu am na.
Est-ce que bëgguñ jaar ci bëgg bi Sénégalais yi bëgg Marème Faye Sall pour investir ko? Investir ko.
Déedéet déedéet, tey jii xoola tey ay góor fu ñu nekk di wax, ah ku ci nekk naan maay waaja.
Waaw.
Ñu dem ba puus waa yooyu noonu indi jongama ji. Góor ñooñu ñëpp léegi kon lan lañ leen di def?
Waa jongoma moo mun góor.
Waaw, te amoon na ñu bëgg a bokk ci ñoom ci Benno Bokk Yaakaar bi.
Non non non, da nga may déglu ma wax la rek. Benno Bokk Yaakaar tey kenn ku si nekk da ngaa doonoon leader pour ñu dem si élection yi. Ñu dem 2012 Ablaye Wade di ñu bëgg a rey ak troisième mandat, ñu ne ko wekket, ñoom ñëpp ñu joxante loxo jox Macky Sall. Non, damay laaj Benno Bokk Yaakaar ñoom ndax ñi fa nekk ñëpp ci ay leader. Yaa ngi dégg? Dañuy dem si ginnaaw Marème wala?
Waaw, ah buñ ko investir normalement ñëppay dem ci ginnaaw.
Non, dama ni loolu munul nekk.
Mënul ne.
Yaa ngi dégg? Munul nekk. Man dégguma loolu.
Yow gëmoo ni mën na doon candidat.
Man xam nga lan laa gëm man. Comme ànd naag jëkkëram jàppale ko ñu liggéey ba toll fii. Affaire bi mat na. Yaa ngi dégg? Xam nga tey munuma laa génnee sama kër nga yóbbu sa bagage yëpp ba fa sab lal naan ma naa ko jël si. Loolu mooy nga investir Marème. Génneel sa bagage yi nga naan ma sama lal fi laa koy bàyyi.
Te Marème ñu investir ko mooy investir nañ Macky.
Déggoo ma waaye génneel kër gi nga ba fi sab lal.
Waaw.
Mën naa ne bu ñuy dem lal beeg yépp na dem.
Mënul ne kay.
Loolu laa gëm man.
Ok, bu ñuy changé nañ changé ñëpp. Bari dañ fi des.
Ah déet, Ablaye Wade dafa amoon benn système bu garaaw boo xam ne sénégalais yi bàyyiwuñ ci xel. Ablaye xam nga bu la daan dàq dalay dàq woo ne kan mooy xaritam, ñu ne ko diw, mu dàqaale la ak sab xarit.
Waaw, dàq bu
Noonu la daan def. Bu lay wekki, buy wekki jëmboori da koy booleeg Adji Mass mii xaritam.
ñëpp lay génne waaw.
Mais ñun mënuñu ba pare ñun dañoo yàgg ci lool. Est-ce que xam nga Sénégal dañoo yàgg ci folli ndijaay fal jarbaat.
Dañ si yàgg quoi waaw.
Yii moo dellu réew mi nii. Dama ni depuis 1960 ba léegi ñi doon jiite réew mi ñooy jiite réew mi ba léegi.
Nooñu topp.
Fan nga ko teg?
Fu ma ko teg mooy tey kan ñi nekkoon 1960 ba léegi kan moo ci manqué ci nguur gi?
Waaw,
Kan la?
kan moo ci manqué laay laaj.
Ay dama ni ñoom Moustapha Niasse nii ba nga juddoogul ba léegi ñu ngi ci nguur gi, ñoo fi ne ba léegi.
Ñi ngi fi de à part ñi gaañu rek. Ñoom la waaw.
Ñoom la rek Adji Mass.
C'est grave.
Fii xoola ñenn dong xanaa am loo xam nga lu tax Bougane ak Ousmane Sonko indi affaire bu garaaw.
Ah, kenn du Bougane mooy président nag.
Ma wax la dara. Xoola Bougane dafa ñëw indi gëm sa bopp. Loolu bokkul ci benn système. Ousmane Sonko indi affaire bu garaaw boo xam ne bokkul ci, xoola depuis 1960 ba léegi. Képp ko xam ne bokkoon nga ci loolu, gëwuma ni boo opposé di nga gagné.
Waaw.
Nit ñi ñoo sonn ci ñooñu.
Waaw, dëgg la, merci.
Waaw, ñoom ñu indi lu bees ay patriote ay gëm sa bopp.
Waa dama ni ah ñaar ñooñu gis nga gëm sa bopp ak Ousmane Sonko.
Patriote.
Billaay wallaay wa taala am na ñoo xam ne ñu ngi may seetaan de. Li may wax du leen neex. Mais xoola ku ci amee lul ngërëm Ousmane Sonko amut. Képp koo xam ne yaa ngi yeewoo ci Sénégal gi amel nga ngërëm Sonko.
Ndax lan?
Yaa ngi dégg, amel nga ngërëm Bougane. Barki salaatul faatihi dama lay wax ne ñaar ñooñu amel nañ leen ngërëm. Xam nga ban ngërëm lañ leen amel?
Dëgg la,
Waaw.
Génération bi ñu bokk ñoom, yaa ngi dégg, dañ leen daan yónni ñuy dem ak ñuy topp ci ginnaaw nit di maxar yàpp. Ñoom ñooñu wan ñu ni gars yi war na ñoo mën a nekk. Ñoom ñooñu wan ni lépp lu mag di def bu gestoo gisul xale la mu yor day naax saay.
dëgg la,
Waaw.
Sonko ak Bougane ñooñu wan loolu.
wax ko ca kaw.
Te ñoom ñooy ne suba dinaa def dara, suba jot ñoom ñu génn di ko def, donte dañ leen di jàpp wala dañ leen di dóor.
Mais ñu xam ne bu ñuy def dara dañuy tàggoo, bu ñu nee leen us si biir ñu dugg tëdd. Waxal.
Waaw.
Ñooñu si génnee. Yaa ngi dégg? Ba pare ma wax la dara. Pastef bii nii ak gëm sa bopp bii, ñun sénégalais yi nañ fexe ñooñu liñ ñuy wax.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Ñu jéem leen ñam ba xam.
Essayé ñam quoi, xool.
Na ngeen ñam ma dikkee, bu ngeen ñamee ma dikkee.
Waaw. Ba pare xam nga man bu ma doon ñaan tey, bu ma gisoon Marème Faye wala ma gis Macky Sall, xam nga lan laa koy ñaan? Pastef bi nga xam ni seen siège biir kaso la nekk, mu sempi ko fa, wutal leen fu ñu nekk.
Très bien, c'est ça le mot. Waaw, tey moom
Gis naa ci yéene kaay ko.
Pastef daanaka ñoom buñ doon def réunion mun nañ ñu ko defee prison, ñoom ñëpp a nga fa.
Waaw. Waaw, parce que Pastef en prison de gis naa ko ci yéene kaay yi.
Yaa ngi dégg? Léegi Bougane mii bu ma doon ñaan tamit dinaa ñaan président Macky Sall Bougane ñu ubbi kontam yi. Parce que tey nga ubbi télé, jël ay employés yu bëri, say compte tëj, ngay lijjanti di leen fay. Ñooñu muy fay, bu leen Bougane mënoon naa xëy dàq leen. Waxal.
Waaw.
Waxal rek. Xoola Marème Faye jigéen la, jàmbaar la.
Waaw.
Waxal rek, wax dëgg Yàlla nag.
Waaw waaw.
Man loo bañ bañ njomboor, nopp yi dafa gudd. Parce que xam nga lan la? Nguur gi, nguuru Macky Sall jigéene na te Marème a ko def.
Waaw waaw.
Wax dëgg Yàlla. Léegi am na benn tabaski sax ñu koy woo ba mujj gi ma gis ni femme bi dafa énervé wu. Loolu rafet na trop. Yaa ngi dégg? Mais ñoom est-ce que Boy Niang dafa am benn slogan bu garaaw bu muy utiliser bu ma neex? Xam nga mooy ban?
Muy mooy wan.
Bu jeexee jeex na. Slogan boobu bu ma sañoon, xoola, bu ma sañoon mu jox ko Macky Sall, bu jeexee jeex na.
Waaw, mais bu jeexee jeex na ci la. Waaw, mais daf ko nangu sax.
Mais
Balaa Macky Sall di ko jox, daf ko nangu.
Jimbori ma Marème bu demee est-ce que mën na am dara?
Non
Macky Sall balaa mu koo jox Macky Sall, Macky Sall daf ko nangu parce que nag kaay ñu waxante te Yàlla tax.
Aji Maas ana am loo magi xoola ma wax la dara.
Bien vrai, ma ne la Jimbori, làmmiñ mënut a lekk moromam te ñorul. Da nga wax ma déglu la, da nga may déglu man tamit ma wax.
Waaw,
Waaw, waxal.
Fii adduna bi Yàlla moo ko moom, moo fi wàccee des négros, wàcce fi des blanchoses, wàcce fi des roses, des verts, des jaunes, des rouges, des multicolores, y a tout.
loolu lépp sa yoon new si couleur yi ngay lim.
Waaw kay, léegi nag danga may déglu,
Ñëwal.
Waaw.
dara bu njaxas la, ku ci nekk mën nga cee gis sa bopp. Prends son soi, prends ton couleur.
Ñëwal.
Mani kenn weranteetul loolu ci kaw àddina, ndax àddina nee naa ko sànq amul adversaire mun ta dem. Àdduna tey jii bu la leeroon ne tey jii fukki Jimbori ñu ngi fi, tey di nga cencuwaa correctement, xool ni ngay def. Fukki ajimaas la ngi fi, dinaa def cencuwaa def te xam li may def.
Ah waaw, luy loolu, luy loolu.
Bu fukki jaañaara ngi fi, naa def cencuwaa. C'est ça veut dire que ni
Man Ali Rasoul mi ngi fi di Ali ak ñoom Dabida.
waa kay dama lay expliquer léegi ci noonu. Man entièrement d'accord, entièrement d'accord.
Wax rek, man de am naa ay relève man, wax dëgg Yàlla.
Li lay wax ne entièrement d'accord.
Waaw.
Attends Elich, j'arrive, je vous appelle dans tout à l'heure. Tu as vu français yi nu ma koy yeggalee?
Waaw, Aji Maas mi est-ce que musta dof?
Yaa ngi may dégg?
Marème Faye Sall, Marème Faye.
Ma ne dégg ma, xam naa li ngay wax, daf ma dina jàpp.
Waaw waaw. Tey da ngaa jël.
Dama ni Ousmane Sonko, Ousmane Sonko il a raison, ñu bàyyi ko ak sagoom, libérer candidature am mu présenter dans les élections.
Tey moom ñàkkul ak ngelawaan waaw.
C'est très normal parce que lan ko doon toppee dem nañ ba la nga xamante ni la ci gënoon nekk grand flanc délit amu ca. Mais où est le problème? Ils n'ont qu'à d'arrêter de libérer, ñu jël barrière yi sànni fële, may ko ci libération mu daal di dem. Mbir mi làmb la, ku mën sa morom duma. Bougane tamit nee naa ko nekk nag nit ku am fit, nit ku gëm boppam, comme ni mu ko waxee, c'est pas hasard mu tuddee boppam gëm sa bopp, parce que mi ngi ci réew mi, waaye defar réew, waaye participer aussi ci développement réew mi. Nag nee naa ko dëkk ci réew mi rek doyul, waaye lijjantil ba woy wi ci réew mi ñu boole la ci woy wi. Waaye benn affaire tamit damaa bëgg nañ ko souligner, Sénégalais yëpp nangu ko, parce que mënuma concevoir tey ñuy tudd wenn bàyyi cus bu cus amul woon kenn du nampal. Waxtaan dëgg ca la. Kon biberon ngay daal di mujjee, wala ñu lay defal titit mbaa di defal ndox ci biberon ngay naan.
Waaw. Waaw.
Waxtaan dëgg ci la. Macky Sall dafa taxaw defar réew mi, defar réew mi mu def nag ci infrastructure nu koy woowee noonu la.
Mais loolu kenn werante wu ko.
Si daf cee def mu liggéey bu mucc ayib, liggéey réew mi et tout.
Waaw.
Macky nag en 2012 dañ ko fee tegee par ñàkk pexe. Ñàkk pexe, c'est ça veut dire que ni parce que boobu nit ñi gëmloo nañu set Sénégalais yi sax su ñu indi seen bopp problème, ndax nee naa la mënuñu fal folli la Sénégalais yi mën.
Waaw.
Ndax li lay wan ne Sénégalais yi folli lañ mën mooy que ni bis bi nga xam te ni 2012 ab maître Ablaye Wade, sunu maam ju baax ji Yërim Fara Wade Ndiak, doon na jël ni Karim moom mooy toog, dañ ni Karim du fi am. Def loolu ci bopp Sénégalais yi, dawa stratégie, indi fi problème, génn ci dëkk bi, rayante bi de tulleeg màlle gauche ak droite, ba teg ko fi ni ku fi teg ku fi toog baax na, ñu daal ko fiy teg, parce que boobu Yàlla na mën a ni président lay doon. Mais c'est diamétralement opposé ak Ousmane Sonko, ndax Ousmane Sonko yaakaar lañ ko fiy tegee, bu fekkee bokk nañ ko fi, kon Ousmane Sonko moo gën a nekk ci danger. Waxtaan dëgg ci la.
D'accord.
Mais lu nu gësam, yaa ngi dégg, bokkul ak lu ñor tàbbi.
Waxtaan dëgg ci la. Kon ce qui est l'essentiel ba ce qui est l'essentiel, tout le monde a le droit de déposer li nga xam te ne moo di candidature. Waaye kenn kese moom moo yor ndam bi, kenn kese moo yor président bi, kenn kese moom moo yor ki nga xam te ne moo di victoire bi, muy di jël l'Éternel le tout puissant. En tout cas mooy grandeur bi nga xamante ne président wane na ko, man dama ko ciy solliciter tout le temps, wax dëgg Yàlla. Ndax li tax ma ko ciy solliciter moom mooy que ni wane na ni àdduna nit ki bala mu laa soppi na la sàppi. Sama maama ko doon wax. Bala ñu laa tuuri ca mbalit ma nan la fekk nga daal di toog. Bu kenn seppi sa loxo ci kaw suuf te bul nangu kenn gën la. Tey wane na loo xamante ne noonu mi sax dañ koo bëgg. Yaa ngi dégg? Noonu la kaa bi demee. Kon nag ci noonu nee naa ko nan ko rafetal, rafetal na ko ba fii, na bàyyi na libéré Sonko. Buñ ko libéré bàyyi ko mu déposé li nga xam te ne moo di candidature am. Yaakaar nañ ko fi tegee, bis buñ ko tegee fii yaakaar bu fi toogee na liggéey rek. Te yaakaar bi bu mu tas mu ko, loolu moom mooy l'essentiel, c'est ça ce que je veux.